Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aywa mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Allah subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu war a dellusiwaat ak yéen ci suñu ñaareelu darse ci kitaabu tawxid bu Jamil Zeyn, as-su'al ak jawaab. Su'al jawaab mooy question réponse, mooy laaj ak tontu. Waxoon nañ leen ci darse bi passé ci ne maanaam jaam ñi dina nekk lu jaadu ci ñoom ñu xam lan moo tax ñu wàcc fii ci kaw suuf, lan moo leen indi fii, lan mooy seen jubluwaay ñëw fii, seen ñëw fii. Loolu lañ doon jàng. Jàpp naa ne bu ñu bàyyee xel mujj nañoo xam maanaam lan moo tax ñu ñëw fii. Léegi darsub ñaareel bi mu ngi jëm ci naka nag jaamu boobu tax Yàlla wàccee ñu fii, naka lañ koy defee. Mooy jaamu boobu nga xam ne moo tax Yàlla wàccee ñu fi, ñu war koo jaamu, loolu naka lañ koy defee? Mooy kayfa na'budullah, kayfa na'budullaha, naka la ñuy jaamoo Yàlla. Kayfa na'budullaha, loolu laaj la, naka la ñuy jaamoo Yàlla. Moo waral ngeen gis loolu mel ne lonku ci kanamu Allah bi. Loolu foo ko gisee rek mooy laaj, dalay won ne bind bii day laaj la. Loolu la ñuy wax point d'interrogation. Moo tax mu ne kayfa, naka, na'budullaha, la ñuy jaamoo Yàlla, kama amarana Allah, comme ni ñu Yàlla digalee, wa rasulahu, ak yenantam, maal ixlaasi, ànd ak nag sellal jaamu gi ñuy jaamu. Loolu naka lay amee? Bara audu billahi min ashaitan rajim. Suñu borom Yàlla subhanahu wa taala mu ngi wax ci suratul Bayin, aaya 5: wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisiina lahu ddin. Musuma leen a digal lu dul ngeen wéetal Yàlla, jaamu Yàlla, waaye jaamu gi ànd ak wéetal, sellal ko jaamu giñ koy jaamu. Kon ndeke jaamu Yàlla lu mu bëri bëri bu àndut ak sellal, suñu borom soxlawu ko. Te diine gu amul wéetal Yàlla, Yàlla soxlawu ko. Na nit ñi nekk seen diine yépp ñu koy wax laa ilaaha illallaah, ñuy tudd Yàlla di def lu, mais bu àndut ak wéetal Yàlla, suñu borom soxlawu ko. Waaye ginnaaw wéetal Yàlla it dafa am loo xam ne moom mooy tax ñu nangu sa jaamu Yàlla. Maanaam nit ki def na ak jaamu Yàlla, def na ko ngir jëmmi Yàlla, waaye nag defeewu ko comme ni ko yonent bi doon defee, suñu borom du la ko nangul. Jaamu Yàlla boobu mardudun ilayka, dañ la koy delloo, raddun, dañ la koy delloo. Moo tax mu ne man loolu mooy dalil bi ci alquran, aaya bi njëkk ñëw: wa ma umiru, musuñu leen a digal, wala boog digaluma leen, illa li yabudullaha, lu dul ngeen jaamu Yàlla, muxlisina lahu diin, mboole ko ngeen sellalal ko diine gi. Sell buñ ko waxee mooy lépp loo xam ne dafa rax bokkaale Yàlla rek nga génnee ko ci, mu des yàllay kese. Lépp loo xam nit ñi dañ koy boole ak Yàlla, ñu génnee ko ci, mu des yàllay kese.